Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi nga xam ne ñooy seetaan seen télévision Lamp Fall. Ñoo ngi nii ànd ak yéen ci tournée bi nga xam ne dañ koy amal ci màggal gi. Xam ngeen ne tey jii noo ngi nii dugg si nag ci fenn ci béréb bi Serigne Touba yi, muy kër Serigne Balla Fally Dieng. Sëñ Balla Fally nag mooy kenn ci ñi sëñ bi joxoon ndigalul màggal gi. Ñu agsi ci tey jii nag, fekk fii ci kër gi ci xalifaam Cheikh Serigne Modou Dieng. Sëriñ bi, moo ngi ziare Dieng, moo ngi ziare baax Dieng, moo ngi ziare Dieng. Tubaarkàlla, alhamdulilah, moo ngi ziare baax, alhamdulilah, tubaarkàlla. Bismillah. Ñoo ngi jëm ci Serigne Modou, mooy xalifa sëñ Balla Fally Dieng, incha Allah. Dieng, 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 alhamdulilah, tubaarkàlla, alhamdulilah. Ñoo ngi sant baax Dieng, alhamdulilah, tubaarkàlla, tubaarkàlla. Ñoo ngi siyaare bu baax, tubaarkàlla, alhamdulilah, alhamdulilah. Ñu ngi sant bu baax Dieng, alhamdulilah, tubaarkàlla, alhamdulilah. Waaw. Alhamdulilah. Amiin. Jërëjëf. Alhamdulilah, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Alhamdulilah. Alhamdulilah rabbil, alhamdulilah, alhamdulilah. Jërëjëf. Serigne Modou Dieng mooy xalifa sëñ Balla. Asalaamaaleykum. Waaw, sëñ bi, noo ngi ziare. Ay Dieng, noo ngi ziare Dieng. Ana waa kër gi? Baye Cheikh, noo ngi ziare Dieng. Na ngeen def? Ana waa kër gi? Noo ngi ziare bu baax. Ana waa kër gi? Ndala. Tubaarikàlla. Alhamdulilah. Waaw, sëñ Bàcc, na ngeen def? Maa ngi ziare bu baax. Naka coono yi? Alhamdulilah.
Sëñ Jibi Dieng.
Ndala, sëñ bi, salaamaaleykum. Waaw, noo ngi ziare baax Dieng, na ngeen. Ana waa kër gi? Noo ngi ziare Dieng, na ngeen. Noo ngi ziare baax, naka coono yi? Na ngeen def? Noo ngi ziare. Ana waa kër gi? Noo ngi ziare baax. Tubaarikàlla. Waaw, jërëjëf. Waaw, kon foofu fi nu génne kon mooy sëñ Modou Dieng, mooy xalifa sëñ Balla Fally. Moom lañ ñëw fi ci kër gi seet fekk ko fi, kon ànd ak njaboot gi ngir ni ñu ko waxee woon léegi rek, fas yéene ànd ak yéen ci jataay bu am solo ci dund ak liggéeyu sëriñ Balla Fally Dieng, incha Allahu, ak màggal gi gàtt. Li lenn la ci liggéey bi. Waaw, jërëjëf. Kon lii lenn la ci liggéey bi, ni ñu ko waxee woon, fii ci kër sëñ Balla Fally Dieng, gàtt yi nga xam ne moom la ñuy yóbbu ci njabootu sëriñ bi, incha Allah. Lépp dana leer ci biir waxtaan wi bu soobee Yàlla, li ko sabab ak li tax mu am lépp, danañ ko ànd ak mbokk yi bu soobee Yàlla, incha Allah.
Waaw, yaa boy. Maa ngi sant bu baax. Jàmm rek.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mbokk yi ni seetaan fu ñu mën a nekk ci àdduna bi, ñoo ngi leen di nuyu di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, sunu borom yàggal ko fi te wéral ko, ba naal yi mu naalal islam yëpp mu àggale ko, waaye di ko ñaanal mboolem njabootu Cheikhul Xadim gi yëpp ak mboolem kilifa diine yi. Mbokk yi, ni ñu leen ko waxee woon, tey jii gis ngeen ni ñu àndeeg yéen tabb si ci fii di béréb bi nga xam ne kër sëñ Balla Fally Dieng, fekk fi ki nga xam ne mooy xalifaam di Serigne Modou Dieng. Ñu di ko ñaanal Yàlla sunu borom yàggal ko te wéral ko, waaye mu feggoog rakam Serigne Mourtada, ñu di leen ñaanal wér ak yàgg. Ñu ñëw fekk fi njaboot gi nag, incha Allahu, fas yéene waxtaane lenn ci taxawaayu Serigne Balla Fally Dieng ci digganteem ak Serigne Touba, waaye taxawaayu Serigne Balla Fally Dieng ci màggal gi, ndax defe naa ku miin màggalu Touba miin nga turu Serigne Balla Fally ci màggal gi. Looloo tax ñu bëgg koo waxtaane tey. Bi ñu ñëwee nag, fekk nañ fi njaboot gi, waaye ñoo ngi jël nuyoo bi ak ziar bi yëpp di ko jaarale ci Serigne Moustapha Dieng bi nga xam ne doomi xalifa bi la, Serigne Modou, mu jàllale ko ci ay kilifaam ñoom ñëpp. Mbokki taalibe yëpp, ñu jël nuyoo bi teg ko ci loxo Serigne Mahamadou Silla, moom it mu jàllale ko ci ñëpp. Waaye ñu ngi feggoon nag ak Serigne Khadim Dieng mi nga xam ne doomi Serigne Modou la, nga xam ne moom la kilifa gi tànn ngir ñu jàkkaarloog moom, mu laaye biire ñu lenn ci loolu. Serigne bi, ñoo ngi lay nuyu, Dieng.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sëñ bi, kon ñoo ngi nii ñëw tey ci ëttub kër sëñ Balla Fally, nekk ci wàccaayu màggal gi. Gis nañu sëriñ bi, gis nañu lenn ci wàccaay wi. Xam naa boo nuyoo day ànd kon ak laaj bu njëkk bi, mooy boo nu doon xamleel ak sëriñ Balla Fally Dieng, nan la ñuy def ngir mën a xam kan mooy sëriñ Balla Fally Dieng?
Aouzu billahi min ashaytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin almakin alamin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ Gana Messere Al Mokhtar, noo ngi lay delloo am nuyoo ak ab siyaara bu baax a baax, mbooleem ak mbooleem ñi nga àndal ci équipe bi. Ñu leen delloo nuyoo te di leen tatagal te di leen jox seen wàccuwaay wi leen suñu boroom jox. Waaye di jiital ci siyaar yeeg nuyoo yi Cheikh Mouhamadoul Mountakha al Bachir, di ñaan sunu boroom dolli nu ko defalal fan wu gudd wu ànd ak kattan ba naalim naa la liggéeyal Cheikh al Khadim, mu def ci lu kawe njortam te ñu ànd ko moom ci barkeb sëriñ bi, te ñu daje ceeg ngërëmul sëriñ bi ci barkeb sëriñ bi. Waaye di nuyoo tam bu baax a baax Cheikh Mouhamadul Moustapha Dieng mi xalifab sëñ Balla Fally Dieng, di ko ñaanal ak yàgg ak yokk ak wér ak tal ak kàttan goog zahir ak goog baatin. Di ko ñaanal mbooleem ay rakkam muy Cheikh Mouhamadul Mourtada ak ñu jigéen ñi ñëpp. Waaye tam di nuyu mbooleem sëti sëñ Balla Fally Dieng yi, te buñ ko tegee ci loxob Cheikh Mouhamadul Moustapha Bachir dana ko mën a jotale ñi ci ginnaaw ñëpp incha allahu taala. Waaye di nuyoo tam mbokki taalibe yëpp, di ko def ni nga ko waxee rek, di ko teg ci loxob sëñ Mouhamadou Sylla mi nga xam ne ñu ngi ci jataay bi, ak ñoom sëriñ Mourtada Sylla ak sëriñ Massamba Sall ak ñoom sëriñ Abibu, ñu jotal ñu ko mbooleem ñi nga xam ne ñoo teewul. Di siyaara bu baax sunu sëriñ Cheikh Ibrahima Mbacke Lamp Ibnu Cheikh Mouhamadul Moustapha Bachir. Ñoo ngi sant bu baax a baax, di jégglu bu baax a baax nag ci kàddu yi, di wax rek ne subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. Zidna ilman wa tuqan wa adaban xatta nasira lil baraya ajaba. Di wax ne sëriñ Gana, kon ngir njëkkanteeg waxtu wi, mën nañoo daal di tàbbi ci laaj bu njëkk bi. Muy ku mën a doon boo koy waxtaane, day baax nga defal ko taarif. Mooy te taarif bi sax xam naa dañ koy def nub sa doon ab tomb, ab ñamali rek bu ndaw boo xam ne ndax waxtu wi xataay bi. Sëriñ Balla Fally Dieng, turam woowu moo siiw, waaye tur wa dëgg mooy alxabibullahi, muy Xabibullahi Balla Fally. Donte ci waxin yeeg histoire ak wuuteem am na ñu ne sëriñ bi daan na ko wax Mor Balla. Nga Mor it bu ñu ko doon topp ci tur bi ci cosaanul Sénégal, histoire Sénégal, Mor kuñ ko daa wax rek ak kaang la wala mu am kaang la ak mu fóore. Am na luñ bi lu muy tegtale. Kon kookoy sëriñ Balla Fally Dieng, mu bàyyi koo ci askan wu baax lool nag. Waajuram wu jigéen tudd soxna Xujja Aram Sill, dëkkoon ca ñaxal kër ma jama. Waajuram moom mooy soxna Xujja Aram Sill ci gàttal. Waajuram wu góor tudd sëriñ Masamba Soxna Dieng. Kooku mooy sëriñ Balla ci diggante ay waajuram ak moom itam sëñ Balla. Mi ngi gane àdduna nag ci li ñenn ñi wax mooy 1856. Xam ne kon mook sëriñ bi ci bu dee ñi saxal 1853 bi, ñetti atay dox seen diggante. Ci la gane àdduna. Kooku mooy sëñ Balla, dëkkoon ca Njompi ci tundu Ndogal. Xam naa moom it mi ngi jàngee ci dëkk bu ñuy wax Tayba, ku ñuy wax sëñ Ahmadou Sylla moo ko jàngal. Ba mboolem xeeti fànni xam-xam yi nga xam ne doomi soxna baaxoo woon na koo jàng, mu peeg ko laata muy ñëw ci sëriñ bi, yooyu peeg na ko. Kon ci gàttal rek, ndegam dañuy njëkkante wax, manees naa taxawandi foofu incha allahu taala.
Jërëjëf sëriñ Khadim. Kon mbokk yi nga xam ne ñoo ngi seetaan seen télévision Lamp Fall, dégg nañu kon li mu nu andil ci njëlbeen gi, xamal nu kan mooy sëriñ Habibullahi sëriñ Balla Fally Dieng ci aw askanam ak fi mu feeñee jamono. Waaye sëriñ bi ne kon bi mu amee askan wu selloo ba noppi nag, jaar fi doomu soxna yëpp di jaar, dafa wuy si nag woote bi sëriñ Tuubaa woose, muy ñëw jaayante si. Kon digganteem ak Ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba ak dikkam ci moom.
Waaw kay, Sëriñ Gana, jërëjëf ci laaj bi. Sëriñ Balla nag, xam nañ ne sëriñ bu mag bi moom daa doon ni mu koy waxee rek ci bindam: xustu hayaatan laa tura li mis li xayri, mujizatan baanat li usni xayri. Kooku mooy sëriñ bi. Kon lépp lu laal ci moom itam da ngay duggaale ca mujisa googee. Sëriñ bi nag xam nañ ne Mbàkke Kajoor bi nga xamee ne wër boobu mu doon def te àndoon koog wayjuram, ci gàttal résumé, bi mu agsee ba Mbàkke Kajoor te wayjuram làqoo fa, ba mu làqoo tam mu am ñenn ñi ne at ak lu toftal tuuti, mu nekk ca la ko wayjuram ba bàyyee woon, doxin woowa sensé wu ko. Ba matee at nag ca la daal di fésal suñ boroom wax ko te jaaree ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu waxal ko loolee mu ko wax loon, te mooy yoon wi mu taxawal. Bi nga xamee ne woote na Mbàkke Kajoor, foofa tam soriwut tund ndogal, waaye sëriñ Balla wuyu jéewut foofa ca Mbàkke Kajoor. Mi ngi jaayanteeg sëriñ bi ci Daaru Salaam. Xam ne loolu day am cëslaay. Sëriñ bi moom, mag ñi fi jaaroon ñëpp ci fere yi, kenn xamul mbubbam, moo taxoon tur yi bari sax. Te ku ko mas a nattal mbubb rek ba nga ñëwee cëkk na. Moo taxoon tur yi bari. Ba ñi ko daan wax yàlla laat, seeni xol, seeni xel ci boppam moo fattoon, xamatuñ leneen luñ ko wax na wax lu dul loola. Buñ ko dee xool ci cadre boobu, kon day mel ne bu ñu sukkandiku ci ñeen da ngay dégg wallahu yad'u ila daari salaam. Sëñ Balla wuyu ci Daaru Salaam. Foofa nag la jaayantee. Ba mu demee tam jaayanteeg sëriñ bi, ba mu fay demee tam booba daa fekk tund ndogal daa am ku koy jiite. Am guy gu fa nekkoon, nekk dëkk bu ñuy wax ngët ci suñuy nopp. Ñu ne ku dem ba jiite foofa yaa fay wéeru, ñu tuddee ko wéeru gën, nga xam ne yaay yilif ndogal. Ba mu demee moom ba sës ca loole nag, ca at moome neen ca la dem jaayante ji. Biñ ko waxee ne ko wéeru gën gi yaa naa yaa ci war a wéeru kat, fi ne mu ne leen wéeru bon. Ndax booba xam nañ ak ceddoo doon dox ci réew mi. Waaye bi nga xamee loolu am naa tam, bis bi mu jaayante jet daa fekk mu ceebo ceebo mu tooy xip, te xam nañ ab baykat, ab kaw, ab àll àll ni mu fonkem ceebu. Waaye moom teewut bis booba ba mu ceeboot daa laxas bàyyi ko ca këram googee. Te it li ci doy waar mooy ba mu bàyyi ko ci kër ga, bàyyi ko wu fa moom dong. Fekkoon na mu denc soxna, yor kër, te dana fa ñukk dëddu leen, won leen ginnaaw, dëgg ma di Daaru Salaam ngir jaayanteeg sëriñ bi. Kon loolu moom ci jaayante gi la, foofu la jaayanteeg sëriñ bi muy Daaru Salaam. Waaye buñ xoolee ci alquran, alladina amanu wa amilu salihat tuuba lahum wa xusna maab. Sëriñ Balla tam Tuuba la tarbiyo, fa la amee ngërëm.
Macha Allah.
Ba nga xam ne kon ci diggante ñaari laaya yooyu ca la nekk. Tuuba googee te itam diir bi mu tarbiyo tamit ak sëriñ bi 3 at la. Xam ne tarbiyo bu njëkk bu moom li ñuy wax sax yaa ñu ko gën a xam. Nit ñi daan nañ ko def ci 30 at. Waaye sëriñ bi moom la ma waxoon ne tawaytu tariixal xaw mi, da cee dugalaale aw ñoñam ñu mu àndaloon. Kon loola teewut 3 at yooyu teewut ñoom làq nañ ca lu góor yàlla daal làq ci seen 30 at yi ak la ko ëpp. Kon foofee la tar la jaayantee muy Daaru Salaam. Waaye Tuuba la tarbiyoo ba am ngërëm. Tuuba googu tam bu dee jëfal sëriñ bi, ki fi njëkk a jëfal sëriñ bi ci fere yi moom moomee.
Moom sëñ Balla.
Waaw, sëñ Balla. Ndax ron mbéb gi bi sëriñ bi ñëwee ba gis pàkk boobu nga xam ne moom la bëggoon te doon ko wër. Bi mu ko gisee ba mu xamalee fere yi ne leen damaa bëgg ñu leeral bërëb bi. Sëñ Balla da yàlla da ko booleen mu bokk ci ñi ñu wax koo xam ne moom fu mu jëm day fàggu. Du àgg ci benn barab naan naa wuti nangam def loola. Daa yoroon ngisa ne ngisa la daa yor, lépp lu muy aajo barab jub da ko cay def. Yàggee ba sëriñ bi ne nag daa bëgg ñu leeralal ko ron mbéb googee, mag ñi ñenn ñi di wuti rado ki gopp, moom fekk na ëllëram mu ngi ci ngisaam. Daa dagg ci àll bi ndax boobu àll bari nay bant. Ab bant rek daa di cee dugal tàbbal tàmbali. Moo tax sëriñ Moussa Ka di wax naan moo njëkk a bay fa mbéb ga di bay di sunna ba Bàmba di dem ëllër ba la yóbbuwaale. Xam sëriñ Moussa Ka ko wax. Kon loolu mu bokk ci.
Macha Allah. Def la.
Manees na caa taxawandi ba nga ñëwaat. Incha Allah.
Jërëjëf sëñ Xaadim. Kon mel na ni bokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy topp, ñu ngi déglu bu baax histoire bi. Kon bi sëñ bi wootee Mbàkke Kajoor, mi ngi woon ca tundu Kajoor, waaye teewul moom Daaru Salaam la jaayante ak sëriñ bi. Bi mu jaayante Daaru Salaam it ak tërbiyaam di Touba. Kon moom ca saabixuuna saabixuun yi la bokk, ca tërbiya gu targa nga xam ne dañuy liggéey ba ngoon li mos kolkolub cere wala nga bu pepp ca la nekkoon. Alhamdulilah, tawféex it jëkk a liggéeyal sëriñ bi fii ci Touba, loolu it nekk tawféex ju rëy rëy. Waaye dafa mel ni sëñ Balla dañ koy tudd tudd njaareem, sëñ Balla Fally. Kon bi ko sëñ bi tërbiya ba noppi, day mel ni dañuy tudd sëñ Balla di tudd njaareem. Ginnaaw defarug sëñ beeg sëñ Balla ak njaareem,
Waaw, xam nga sëriñ bi moom, bu dee da ngay jàpp ne kon sëriñ bi Touba la, sëñ Balla Touba la tarbiyoo fa, Daaru Salaam la jaayante, waaye Touba la tarbiyoo ba amee fa ngërëm ci 3 at. Kon da ngay xam ne kon sëriñ bi bokk na ci ñim yewwi woon, ñaanal leen njaataa muy dem ci géej gi.
Macha Allah.
Bi nga xamee nag kon yewwi na ko, mu delluwaat ndogal nekk ca loolee. Te xam nga boobu moom kuy dellu sax day doy waar, ndax boobu am mbàjje ko yat la indaale, ndax Sëñ Tuubaa mbiram nekkul ci lii. Li may def ci jëmm moom, ni mu ko waxee, li may def ci jëmm, bu ma ko defoon ci taatu gar wala ab ëkk, nit ña toog fa def ko jotaay, dootuñ fa jóg. Ñu ko xamoon. Bi nga xamee ne loolu nekk na, sëriñ bi dem ci géej gi nag. Bi mu demee ci géej gi moom itam ñëwaat dem fa samaniya xijajin ila xalila. Bi mu ñëwaatee itam yooyee mu jaaraat ba agsi Daaru Marnaan, ngir résumé rek. Sëñ Balla bu mu ko déggee fa la daal di jël ay addiyam, fekk sëriñ bi Daaru Marnaan, dem joxe koy addiya. Booba fekkaat xam nga moom sëriñ bi lim daa wax fere yi rek mooy saxaaba yi ñooy seen bàyyi ci diine. Loolu ab junj la, mooy ne lu ñu daa daj da ngeen ko daj. Sëñ Balla ba mu ko wàccee mu delluwaat ca tunduwaat, dafaa xat lool. Ndax ñoom la tax mu xat mooy la mu gisoon àdduna lépp won ko fa ginnaaw, dem jaayante ji ak sëñ bu mag bi. Te ba mu ñëwee ngërëmul sëriñ bi nekkul ci am mbubb, nekkul ci nangam la ñu gis. Ñoom ñooyu bëti kese lañ yor. Gisuñ lu dul mu indaale am mbàjjaku yat. Loolu ku Yàlla taw feexlu doo ko mën a nangu. Looloo tax bi nga xamee ne kon loolee am na, am dem fekk jafe-jafe yeeg tartar yeeg xatal gi foofu metti lool. Mu ñëw nag ci sëñ Balla, ci sëñ mag bi nag ci Daarul Mannaan, xamal ko nag, jox ko addi yeeg yooyu, xamal ko itam coono yam fa nekkee woon. Boobee nag ca la ko sëriñ bi ñaanal côté 1902, mu daal dem sanc fu ñuy wax Daaru Jëng. Jox ko ca suuf, ñaanal ko ca ne ko mu sanc foofee. Ba ko fa sëriñ ba ñaanale itam, dañoo wax ne ca at moomee moom la sëñ Moussa Ka wax ca marché ba naan ca mooma la at la mag ña di faatu fawran. Ba ko sëñ mag bi ñaanalee, xam ne dañoo mujj ñoom ña ko doon xatal ñëpp faatu, mu mujj doon ndogal gépp, xam ne baat dootu fa jóg te laaj wuñ ko moom sëñ Balla. Kon nga xam ne kon noonu la. Waaye nag ba mu nekkee foofee daaru bam diir, sëriñ bi xam nga moom bi mu ñëwaatee ci tukki bi yàggu fi, ñu daal di koy génnewaat jëmee ca gànnaar. Bi mu demee gànnaar itam jógee fa ñëw ci yéen Jolof. Gànnaar gaat lam fa nekk yëpp, sëñ Balla di jël ay addiyaam, ñuy fekkante di dajee ci yoon wi di fa yóbbu. Bay xisse yu bari am na ci. Ba xaside gi nga gis Jaalibatul Maraaxib, addiya yu mu yónnee woon sëñ mag bi ci la demoon, sëñ mag bi jox ko loolee. Xam ne am na ci bis boo xam ne addiya ba mu yegsee doon ay cere ki sànqal, sëñ bi ki mu ko ki sëñ Balla yónni woon dana ko demal jox ma saako bi. Bi mu ko yëkkatee ñaari baaraam la ko yëkkatee, mu ne ko Balla de xam nga lu mu doon, ndax loolu nga gis saako moo fi desoon ci njël ci kër gi. Xam ne kon gis nga mu jox ko jaalibatu googu ak la ca xew lépp, wax ak xew-xew yéeme yi ci am. Bañ def noonu nag, sëriñ bi ñëwaat itam dem ci yéen Jolof. Bi mu agsee ba njaareem nag, moom sëriñ bi ci la daal di ne fii de moom mu tudde ko Buqaatul Mubaaraka. Foofu mu am ci résumé rek bi mu laataa doonte bañ ko njëkkee dalal ci ñoom seen wet boo foofee ñu newoon. Bi mu ñëwee ci pàkkam boobu tudde ko Buqaatul Mubaaraka, ci la daal di woo sëñ Balla. Kon moo ko woowaat moom ci boppam. Boo fekk sëñ Balla nga dogal moo ko woowaat ci atum lasas boomee. Bi sëñ Balla ñëwee mu ne ko fii nu mu tudd? Mu ne ko fii de Mbàkke, bu dee yow al Buqaatul Mubaaraka nga ko tuddee. Mu ne ko ci waxinu mag ñeeg yooyu. Mu ne ko yaa ngi koy tuddee kër gu mag. Mu ne ko kër gu mag daa mënta ñàkk mag. Kon del sil njaareem toogal ma fi. Loolaa tax doon jëwrinu seex yëpp. Moom la sëñ Moussa kay wax nag ne la jamono yooyu ba mu fa nekkee nag, seex yëpp moo leen yoroon njël ak daaray kaamil ba ñoom ñëpp, kenn ku nekk moo doonoon seen jëwriñ, nga xam ne moom jëwriñ lañ ko tudde woon. Ba bi sëriñ bi làqoog yooyu yëpp sax, bañ ca demee di laaji nu ñu def, ñoom jëwriñ lañ ko doon tuddee. Damay dégg sëñ Modou mi mu koy nettali, nee na moom nee na sëñ Ndiasse Cissé bokk na ci li ko li muy nettali lu bari ci bàyyi Cheikh Fall Xattaab ak yooyu nga xam ne ñoom dañ ko doon nettali lu bari. Nee na ko la sëñ Balla daa baaxoo woon yoor yoor bu ne mu defal mag ñi ab laax bu ñuy jëfandikoo ci yoor yoor bi, ci ron xay googu ci penc mi. Nee na sëñ Ndiasse Cissé dana leen fi ngay xamee ne laax bi xewlu nañ ko wala xewlooguñ ko rek, boo ñëwee fekk ree yeeg waxtaan wi rek xamal ne moom boobu ñàkk nga. Boo ñëwee fekk ku ne nekk ci ruqam xamal ne laax bi yëg seegul. Xam ne kon moom moo koy yor mag ñenn ñi mu yoral leen seen njël di leen dimbale. Daare kaamil baat moo ne mu taxaw leen fa. Nekk njaareem googee ca yu baree bari mu def ko ci ay liggéeyi boppam, ay xeeti boppam yoo xam ne moo ko fa def. Yu ci baree bari, jàkke seng ji ci njëkk ak yooyu yëpp. Xam ne moom ci liggéeyam la. Moom sëñ Balla. Njaareem googu nag fa la nekk ba ni mu làqoo. Ndax ndigalu sëriñ bi, ndegam sëriñ bee ko fa woowaatoon.
Kon foofa la wàccee.
Foofa la wàccee. Ngir mag ñi moom la sëñ Ahmadu, sëñ Modou Ndumbe daa wax naan bu may faatu ji dendee laay faatoo, ngir bëgguma lëg sëñ mag bi wooma ma dekkee fi du dendee.
Macha Allah.
Ndegam ndigal li moo doonoon Jurbel la ko woon ba bàyyi woon ko fa tam, foofee la daal di nekkaat.
Ca Njaareem googee. Waaye nga xam ci rek ne diirub lam fa ñëw gëm fa ñëwaatoon, sëriñ bi rëddal boppam këram googee mu ko jox, te mooy kër gi nga xam ne mbedd dox seen diggante mu kër Soxna Faat Jegi. Moo ko rëddal boppam, nga xam ne gan yu bari bu leen sëñ bi masa am foofee la leen yóbbu ñuy ñu leen dalal. Loola moo waral loolee mu rëddal ko moom ñëw teg.